Du lu yomb, xam ngeen ne it bariwut it nag.
Nit ñi moom waxtu ne dañuy soxla sunu borom itam day am ñoo xam ne ni mu ko doon waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ne ko li fekk yaa ngi seen biir ma di leen yërëm ba am na yoo xam ne du ma fa àgg ak ñoom. Waaw, loolu itam am na ñoo xam ne ñu ngi xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne ñoom it fépp fu ñu nekk rek sunu borom da ciy def tawféex jooju.
Waaw, moom sëñ Muntaxa moom jëmmam ñun dañ si war di jàng saa su nekk, ndax moom jëmmam école la. Waaw, du lim sant Mbàkke, du lim nekk la xalif général des mourides moo tax may wax loolu, mais moom dafa jëf loo xamante ne ñun ñëpp teg nañ si suñu bët. Waaw, bu njëkk bi mooy dafa fab jëmmam topp magam Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou Mbàkke. Bi mu fi nekkee kenn xamul sëñ Muntaxa Mbàkke, dafa topp si moom di jëfandikoo ndigalam ba wuy juróom yi sëñ Saliou Mbàkke ak sëñ Mouhamadul Mourtada jël ko teg ko ci kanamu njaboot gi, fab ndombay tànk yi yoroon yëpp ñoom dénk ko ko. Biñ ko wonee gannaaw ñu tëral leen ci kanamam mu jullee leen.
Bu loolu jàllee tamit dana am animation mbooleem kuréelu xasaayid yi nga xam ne jeysun bi nekk fii ci Masalikul Jinaan, waa Isbu Tarxiya yi ak mbooleem mbokk taalibe yi yor ay kuréel incha allah ak jàngkat yi, li ko tàmbalee ajjuma ba ci dimanche ji incha allah. Loolu la ñuy lool moo fi am. Kon daal béréb bu xam-xam lay doon, béréb bu soññante lay doon ak béréb bu xool rôle bi nga xam ne Masalikul Jinaan da koy jouer en tant que un centre de rayonnement d'enseignement islamique, de recherche intellectuelle, mais aussi en tant que une plateforme boo xam ne day permettre jullit ñi di fi daje ci ak diversité bi mu laaj lépp. Ndax xam nga ne fii place suñ borom subhaanahu wa taala la, yàllaa ko moom, ni ko sëriñ bi daan waxe. Nga xam ne moom nee na ñaari jumtukaay la amoon, muy alquranul karim ak sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kay dikk nag moom la waykat ba waxoon ni taarul taafeere weer wi teeru leen Bachir doonay Bachir wa Nazir ku teeru lekk ba suur. Loolu nag moo nu dal ñun waa Ndakaaru. Ñoo ngi teeru nag jëmm joo xamante ni il est tellement modeste, jëmm joo xamante ni qualité am benn la fii Sénégalais pire la. Keroog bi nga xamante ni yàlla dogal na pandémie bi ñëw na, gis ngeen alal jëmu jël ni nañ ko dimbalee noonee nag la tàmbalee Touba la ko wër lépp, région de Diourbel, camion yaa ngi dem, dugub jeeg ceeb beeg lépp ngir wan leen ni leen nii laa bëgg nu àndee ko liggéeyal ko sëñ Touba. Kookee nag moo war a ñëw Ndakaaru, waaye daa gane si nag sénégalais yi, ndax maamam ci boppam mës ta dem bàyyi benn sénégalais. Moo jàkkaarloog yàlla moom sëñ Touba, rabbul wara, borom bi ni ko mën a de Mouhamed mooy xayrul wara, mu ne ko waaw waaw, man mii du may xaadimul xayrul wara, ñu ne ko waaw, man nga jox zimaamul wara, léegi irham jami al wara. Yéene jooju sëriñ bi amoon ba ñaan yàlla mu jéggal sax lii raam ak liy dox. Kon loolu bu ñu demee ba mu boole ci doomu aadama.
Mais il a une xam nga waa kër Serigne Touba yi dañu am lu spécial. Xam nga Cheikh Mouhamadul Mountakha boo ko daan gis ci jamonoy El Hadj Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ne daan takk la xasaay toog ci suuf, nga gis ko jamonoy Cheikh Mouhamadou, nga gis ko jamonoy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, nga xam ne dafa tarbiyu liñ naan mbaxana mi dafa njëkk ci ndigg li ba noppi. Waaye loolu taalibe googu ak taalibe gu mat gi mu doon woy ak sës gi mu doon wane ak bëgg lu baax gi terewu ko doon un intellectuel hors pair, di gëstukat, di bindkat, di jàngkat bu am solo. Donc référence la ci képp koo xamante ne bii da nga bokk ci yoonu murit ak képp koo xamante, parce que man Sëñ Mountakha, quand je le définis, du ma ko cantonné, du ma ko boole ci benn tarixa. Dama ne leen ak leer la. Leer nag asamaan nag boo teenee Mohamed yow da nga ci jot, man dama ci jot. Donc te ku bëgg danga ko gis, ku bañ it da nga ko gis, force la.
Déjà ki muy gane si la xol bi rëy, muy jëwriñ Alaaji Mbàkke yu bi muy seet karo yi jumaa ji di naaw ci avion yi ànd ak sëñ Basirum sëñ Abdou Xaadir, sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall dane ma sëñ Mbàkke yu seetul woon lu rafet, day doon seet lu gën.
Wallaay ndeysaan.
Mais ku ñëw fii gis lii mu defal sëriñ bi xam ni loola am. Loolu tax na ba nee na fu cin ne na ñëw fii dañ ko soxla. Nag yaa ngi dugg si. Gis nga bërki démb ba tey murit ci sëriñ Tuubaa yi kenn ku ci ne yaa ngi naan sama mbuusu ndox mi nan lañ ma koy defale ci bis bi, ndax lan kii ñëw attention ñu am bor bu ñuy fay. Mais bi corona rëjëlee réew mi, tubaab yi dóor ay vaccin, tëj seen ambassade yi, ku ne naan restez chez vous, koo gis di ko daw.
Mu ubbi jàkk yi, jumaa yi.
Amaat lu xew.
Mooy lan?
Tubaab yi jox nañ ñu lu mat 100 vaccin bu ne ñu naan bii baax.
Dëgg la.
Bu allemand yi génnee, américain yi ne boobu baaxul.
Biñ ne moo baax, buñ ko pikiiroo nga gis ñi koy pikiiru di faatu. Solution amatul, kenn xamul foo jëm. Nit ñi di dawante, kenn kenn xamul la xew. Ndekete booba am na koo xam ne moo xam wan bi. Bu doon commande la, moo xam te commande bi jàpp virus bi. Mu capté ko. Ci lan la ko capté? Xasida yi Sëñ Tuubaa yi, muy Sëriñ Muntaxa. Le 11 na ma ñëpp fekk ci penku jumaa ji. Sëñ am sam sëñ Abdulaat, sëñ am sa moom Sëriñ Soyibu, mu teg ko ci diggante sëñ Muntaxa, sëñ Murtada ak Sëriñ Saaliw, ne ko baasal foofu. Moom ma nga Daaru Minam, ma nga Daaru Tanzil, waa ahlu Minan nekk Daaru Minan. Mu ne mbàkk yu fay teel Ndakaaru, xasida yi na riir kër sëñ Tuubaa yi, Amérique, Italie, France, fu ne fépp, kenn ku ne di riir ba ngoon jot. Mu ne ñaara taxoon may ñaan, dañ doon ñaan Yàlla mi ñu doon ñaan dégg nañu. Kon am na koo xam ne moom il communique avec le Dieu, avec Dieu sans intermédiaire. Kooku a fiori ñëw Ndakaaru am bor, mu ñëw ubbil na sunu jumaa, ñoo ci julli nun waa Ndakaaru. Nu waroon a def délégation dem ne ko Mbàkke jërëjëf, mu ne bàyyi leen ma ñëwaat ak sama jëmm ju oyof ji.
Dikkam fii ci Ndakaaru yemoo contexte bu xaw a rëb lool ci Ndakaaru gii, mu mun ñu ci dimbale ci tedd ngay jëmmam jooju.
Fi lay jullee ajjuma, waaw, comme niñ ko waajee incha Allah. Te bu noppee itam nit ñi daañu am ak moom ak xëy na niñ ko waxee rek de saafonte moom xam naa dana jafe, waaye buñ ko gisee mu gis leen rek, waaw, loolu tawfeex la.
Bu lay sant nga am ñi am kilifa, sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa, ndax moom moo ko wutal wasila, mooy yonent Yàlla Ibrahima. Mooy ku dul moom rek, moom mooy doon sa wasila. Ñun nag suñ borom dimbale ñu, dafa ñu tawféexu ñu nangoo am kilifa, suñ kilifa mat kilifa ba noppi nangu ñoo yilif. Loolu moo waral Cheikh Mountakha Bachir di ñëw. Contexte mondial bi mu ñëwee nag dafa mat a bàyyi xel, ndax Yàlla dafa dogal ci ak xilaafaam ci lañ wax ne pandémie mondiale dafa am. Lu mat di fàttali la. Ñu wax ko ci réew mi, Cheikh Mountakha Bachir jël lim bu takku 200 millions teg ko ci loxol ki jiite réew mi, ne ko maa ko dimbalee réew mi te nañ ma ci roy, ndax dañoo jëm ci ay bëccëg yu xaw a difficile, te loolu bëgg naa nit ñi yërmande suñu borom wàcc moom. Xam nga kooku yaa Raxmaan yaa Raxiim jàng na ko, xam na ko, waaye da koy saayiral, da koy jëf, ndax du yem ci ñaanal nit ñi tawféex, da leen di jëfal luy tax ñu am tawféex. Loolu am contexte boobu am li muy contexte bi di jafe-jafe, mu wëlbatiku delluwaat ci Yàlla na ko Serigne Touba digle, mooy mu ne ñuy sàkk ay bés yu ñuy jàng Alxuraan di ko ànd, ndax moom du jóg ci jàng Alxuraan. Ñun ñu ànd ak Serigne Touba duñ ci jóg, waaye yéene yool bi ñi ci des, mbindeef yi ci des, ndax sànq Sëñ Abib mu ngi koy fàttali: yaa maalikal mulk yaa man jallaan xawadin il xam jamihal waraa yaa dina daa zimaamul waraa asila dalaay fi yeddi. Loolu nag boo ko bëggee dégg dëgg, da ngay xool Cheikh Mountakha ni muy doxe. Bi ñëwee ci contexte boobu, jafe-jafe yi am, àdduna lëndëm, mu jëf loolu ne nañ ko ci roy, wëlbatiku woon nit ñi patriotisme bi ñuy wax di ko ñoddi te xamuñu ci kano yu mu war a toog, mu won ñu fan la war a tegu. Kon jamono ji nekk Serigne Touba day indi ki nga xam ne attitude am ak approche am ak démarche am ak comportement am day méngoog li mu di war a doxe. Cheikh Mountakha Bachir ñëw ndax kooku xam-xam ak ràññee ak diplomatie ak xam nu état di fonctionner, xam li ñuy wax collectivité, moo tax mu doxe noonu. Ba mu amee it ñëpp roy nañ ko ci, te bañ ko royee gis nañ ci résultat. Waaye ba mu wootee bésu alxuraan ak xasaayit, bañ jàllee bés bi, dañoo gis ne la tiitaloon nit ñi mi nga wàcc. Li nga xam ne moo ésotérique di mbiru suñ borom, muy sababul nazool, nga xam ne Yàlla moo ko yor, mbiram la. Waaye sababul ins nag mooy nam koy jaaralee ci ay biir mbindeefam. Sababul ins boobu mu jaarale Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu gis ko tëg ci bët, mooy dëggal nekkuk Serigne Touba, di dëggal nekkuk suñ borom, ndax ki nekkut mënut. Ndax xam nga Descartes bi mu bëggee démontrer l'existence de Dieu, biñ koy sonalee daf leen wax ne le dubito ergo Deus est, je doute donc Dieu est, je doute parce que je suis imparfait. Nee na le doute fait partie de l'imperfection. Je doute donc je suis imparfait, et l'imparfait n'a de sens que par rapport au parfait, et il fait partie des qualités du parfait, l'existence. Donc Dieu existe nécessairement. Kon moom jëfam jooju dafa dëggal nekku Serigne Touba, dëggal nekku salaay salaam, dëggal nekku Yàlla. Kon nag bu amee loolu ñuy doxaat ba mu woote bésu zikrullah, 24 heures chrono dulle ko njukkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu demaat yëf yi gën a xéewale. Bañ demee ba ci kanam nag, lan lañ war a def? Kon mooy ki nga xam ne moo ñu doon jox ndigal yi ñu koy jëfe, ji ci gis tawféex, war naa ñëw xool ñu bokk ak ñun cant gi ñuy sant Yàlla di ko delloo njukkal. Loolu mooy ñëwam bi. Te 3 fan la: yow ma jumaati, yow ma sabti, yow ma ahadi. Yow ma jumaati, ku ne xam na ne suñ borom li muy may yëpp ci àdduna, ci àdduma jumaati la ko séddale, mbox mooy tedd ngay bés yi. Yow ma sabti nag, ku ne xam ne Serigne Touba tukkeem yu am solo yëpp yow ma sabti la ko def. Xarat ci yow ma sabti. Kon nga ne nag yow ma axat muy bésub Yàlla, nga xam ne bokkoo kenn. Boo xoolee sax ci calendrier bi ni mu tëddee, bés yëpp di lañ jeexe: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Dimanche rek moo ci tàmbalee di, parce que mooy bésub Yàlla daay. Bésub Yàlla nag ci lay clôturer cant gi ñuy sant le Serigne Touba suñu borom fii ci Ndakaaru. Loolu nag bu amee, li ñi ci war a njëkk a gis seen bopp mooy ñu bokk dëkk bi, bokk réew mi, bokk àdduna, ndax Dakar day xolub jamono. Li tax muy xolub jamono, Masaalikul Jinaan, les itinéraires du paradis, fii lañ ko sam, te fii lañ tey ci guddik àjjuma.